Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Diouf kat, parce que tey lépp lu Ibou Diouf am, kenn waru koo lekk ku dul deretu baay. Soo ko lekkee rek, amal nga Ibou Diouf àq.
Tigi.
Kenn tey li war mooy fekkoon sikarkat yëpp dañ dajoon def équipe. Dëkk buñ fanaan tey, suba ñu fanaan ci beneen di sikar, luñ dajale indi jox sëriñ bi. Parce que liñ lekk ci woy Ibou Diouf, liñ ci xoddu seen njaboot, waruñoo des gannaaw ci liggéey bi.
Tigi.
Man Yàlla xam na ne feeñu waaye sëriñ bi rek mu ma ci xiir nii. Bëgg naa Ibou torop nag, waa baay rek a tax ma bëgg.
Tigi.
Waaw, Yàlla xam na loolu.
Lay wax sikarkat yi, comme que liggéey bi yeggagut?
Waaw, ñu ñëw ci rek, parce que itam sikkar dafa lu gën a métier moo ci gën a garaaw. Waaw, sikkar métier yi moo ci gën a garaaw. Waaw, comme dafa am loo xam ne bëgguma ko wax parce que wax ji fu ne lay àgg, te nit dina ma déglu, dof dina ma déglu. Waaye sikkarkat dafa garaaw trop. Waaw, parce que boo ne buñ ne ñu ngi sikkar si, ñëpp toog nañ, yaa ngi sikkar, ñi toog ñëpp ñu ngi lay déglu. Waaw, ñu ngi peese seen xaatiri, yaa ngi leen di yóbbu wala yóbboo leen. Sikarkat bi bu resee rek, xaatiri res, su éegee ñu éeg. Kon xam nag yow lay bu ñëwee, bu ñu toogee, yow lañ aj suñ mbir yëpp nga yóbbu, dafa garaaw trop. Moo tax sikarkat warta bëggu xaalisu taabal, waru koo bëgg. Tey nag bu ñu nee ba sikarkat def ko métier, fu buñ ne tey daayira am na fi, daayira am na fi, dañoo seet fi gën a xom ñu dem fa, fale duñ fa dem. Kon du tudd Yàlla. Ñi doon sikkaral baay daanuñ ko def. Loolu moom maa ngi koy dénk bu baax. Te itam kii mooy njiitu sikarkat yëpp. Waaw, képp kuy woy, kii moo la gën a woy. Waaw, ki mu woy itam moom rek a jar a woy. Kon suñ nee ba di ko liggéeyal nag, képp koo xam ne yaa ngi doon def jotane ko ci woyam di woy, maa ngi ko doon wax Amar Kebe keroog, ma ne ko yow ceet bi war woon a dem, da war na ñëw fekkee rëdd bi. Man da nga dem ba àgg door ma oo wax ma ko, waa su noonu ni kon naa la aaye, war na ñëw nga fekkee rëdd bi, parce que bés yii dafay passé. Lii passé ak lu dul passé bu dajee, la dul passé teg ko fële, nga dem ci lii passé ba loola passé, nga dellu ci li dul passé. Liggéey bi day passé léegi tey mu passé. Loo ci deful raw na la. Mais nag sikar du passé, soxla yi du passé, jabar ak doom yi du passé, lépp a nga foofu di ñu xaar. Lii benn ay fan la rek mu jeex, te lii nit mën na cee fàggu lu nekk. Waaw, man def ma yéem tax sëriñ bi jóg desem yëpp rek mu jóg ñëw songu liggéey bi, man daal yéem na ma daal.
Waaw, tuddkati Yàlla yi, boo doon woote, kan nga ci gën a ràññee pour mu ñëw teew ci barab bii nii, indi alalam? Te ndax gis nañ ne def nga ci sa alal, te it ñëwal nga sa bopp, te yaa ngi oo tuddkati Yàlla yi, ñu mel ni kan nga ci gën a ràññee?
Waaw, ñëpp rek, ñëpp. Tuddkatu Yàlla yi moom, tuddkatu Yàlla lañ rek, ñëpp la, bàyyiwuñu kenn. Ku ñëw rek sa bopp nga ñëwal, te ku ñëw loo fi defit sa bopp nga ko defal. Bal boo xam ne danga koy sànni mu dellusiwaat ci yow la. Donc li ñu yéene suñ bopp rek lañ yéene ñëpp. Baye Niass wax na ci, waxoon na ci Ibou Diouf ne Ibou Diouf làmmiñu Mawlana Cheikh Ahmada Tidiane la yore. Kon kooku Baye ràngal na ko maqaama Cheikhu Tidiane. Donc ku def ci moom rek def nga ci Cheikhu Tidiane, te ku def ci Cheikhu Tidiane xam nga ne lu wér ci Mawlana Cheikh Ibrahim nga def. Kon ñu ngi leen di ñaan ñu ñëw ci liggéey bi, luñ ci mën rek ñu def ko ci, lu ci waay mën rek defal, te xam ne lu ci waay def it doo ko réccu, xanaa njëriñ rek nga ciy gis. Ñu ngi sant Yàlla di gërëm mbokk tuddkat Yàlla yëpp.
Dégg nga ne ñu ngi oo suñu mbokk zikarkat yëpp. Bàyyi kenn. Képp kuy woy woy Ibou Diouf, Ibrahima Diouf, wala suñ ko woyee sa xol sedd, ñu ngi leen woo ci liggéey bi. Ñu liggéeyal xabru Cheikh Ibrahima Diouf. Mbokku taalibe yëpp a ngi fi. Muy xéewal goo xam ne, dégg nga de, ubbeeku na ñeel ñu ñun mbokku taalibe yëpp. Kon ñu ngi ci oo ñëpp ci.
Yàlla wërsëgal ñu luñ ci.
Nga ne bu xabru bi àgg mukk.
Te duhut benn tuddkatu Yàlla ci pays bi tey laaw sa dërëm dem na ci. Loolu ñu ko ñëw, wala bépp taalibe Baay boo xam ne bu ñu répété li maa Ibou daan wax ci Baay rek, sa xol bi yëg Yàlla rek.
Ñu ngi lay invité fii, ñu ngi lay oo. Baye Ngom a ngi nii toog taxaw, tuddkatu Yàlla Mouhamad Ndaw bu Cheikh Ibrahima Niass, taalibe yi ñu nii ñëpp ñu ngi nii ku lim dégg nga da nga am koo bàyyi te bëgguñoo bàyyi kenn.
Ci Seydi Barham li ngeen di woote ndax dëggu na Bal leen di wise ndax lam ngeen
Seydi Barham. ci Seydi Barham li ngeen di woote ndax dëgg na Seydi Barham.
Bal leen di wise ndax lam ngeen
ci Seydi Barham li ngeen di woote ndax dëgg na. Liggéey leen, góorgóorlu leen ci lislaam, kon de da ngeen mën a àndal Seydi Barham.